Dem ba Màkka wala nga dem ba Madina, ñaani sunna yi ni mu bare ak ni mu tawxiitee, ngay jël waxi koo xam ne ay bokkaale bi kenn xamul, dem ba foofa di ko ñaane wala nga di ko ñaane.
وآله وصحبه الإخوان وطول غيري كل ذي عدوان. صل على قدم صدق رحمة بشرى وسلم يا مديم النعمة والآل والأصحاب واجعل مكفين.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam li gën a métti ci àdduna mooy nit ku iñaan ak mag moo xam ne nii day taxaw ci minbar, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga fa war a représenté, di war a wax lu boole jullit ñi ak dëgg, ngay sos di wax wax lu du dëgg ak di wane sa kiñaan. Ñëpp xam nañ ne xasiiday ko tedd kii ñuy jàng Màkka, nga naan ay ñaani sunna. Amut genn ñaan guñ imposé nit mu ñaan ko bu demee Màkka. Bu la neexee nga dem ba Màkka ñaan saakop ceeb bu dee mooy sa soxla, nga naan ay ñaani sunna. Ñaani sunna mooy lan? Léegi nee na mbind yoo xam ne nii ay bokkaay la. Xam nga loolu wax du dëgg. Mag la nag, waaye wax dëgg Yàlla mag. Ah, gis nga ñaan yaa ngi nii: yaa barru, yow Yàlla mi aji baax, yaa latiifu, yaa muhaafi, yow Yàlla mi aji ñeewantu di aafiya laata, yaa man lahu amrul wara, yow mi yor mbiri jaam ñépp, yaa shaafi, yow mi saafara jàngoro comme jàngoroy iñaan gi dal paa bii, anzil shifa aka makkaana day, wàcceel sa saafara bërëbu feebar comme xolu paa bii. Wala toxamil naa bilibtilaay, bul jëflanteeg ñun mukk ci di ñu nattu ak di ñu teg ay balaa. Wa anzili nafa makkaana durri, na nga wàcce njariñ bërëb boo xam ne nii lor dafaa nekk. Wa anzilil xayra makkaana sharri, na nga wàcce aw yiw ba bërëb boo xam ne nii aw aya fa ne. Wa anzilil ilma makkaanal jahli, na nga wàcce xam-xam bërëb boo xam ne nii ak réer fa nekk, comme ci wahabis yi paa bi nga xam ne xamut tus, taxaw ci minbar wala nga wax luy jariñ nit ñi, ngay jéem a gaar waalaate. Wa anzilil jóoda makkaanal buxli, bërëb boo xam ne ni ak nay fa ne, na nga fa wàcce ak tabe, comme ñu nay ñii di lekk financement. Wa anzilil ghina makkaanal faqri, na nga wàcce ak koom bërëb boo xam ne ni ñàkk moo fa nekk. Wa anzil shukra makkaanal kufri, na nga wàcce ñuy cant bërëb boo xam ne ni dañuy weddi xéewali Yàlla yi, comme kii nga xam ne lii Yàlla muy Sëñ Tuubaa neexu ko, xol bi di ci dagg ba mu taxaw ci jumaa munta wax leneen lu dul di gaaruwaale. Wasfi jamial muslimina, na nga saafara mboolem jullit ñi, allahu akbar, ajila, ci lu gaaw, suma qihim xawfan wa xusnan ajila, nga fegal leen lépp luy ragal ak ay njàqare. Wa najjihim wa aafihim waltuf bihim, na nga leen musal, na nga leen aafiyal, na nga leen ñeewant. Wala tuwaaxisum bi kusri zanbihim, bu leen jàppe seen bàkkaar yu bëri yi. Lii de mooy bokkaale yi muy wax. Fa innahum wa in asawka, ñoom de bu dee dañ laa mooy, yaa ahad, yow Yàlla miy kenn, kan lañ ko bokkaaleel? Li xaflatin, dañoo sàggan rek, lam yushriku, bokkaale wuñ bi ka ci yow ahad kenn, bokkaale wuñ la kenn. Paa bu mën a dokkoor mi nekk fi naan dañuy bind yi bokkaale la am. Ñeme Yàlla, bind yu am bokkaale kay, soo ko bëggee ma wan leen ko ci seen téere sëriñ yi, ñoom Ibnu Taymiya, nga xam ne takk téere la deewaale, dafa teeñoon. Ibnu Taymiya, boo demee ci Albidaaya wa Nihaaya, bi mu nekkee ci kaso bi dafa teeñoon di takk téere boo xam ne nii bi mu faatoo dañ ko jëndee xaalis bu bëri. Xam nga yéen yéenay bokkaalekat yi. Yàlla na Yàlla musal ci iñaan. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne idil xasuudu laysa bintifaa'i bi fadli man atharahu bi tibaahi, ku ko iñaan du jariñu mukk ci ngëneeli kim jamonoon teel. Wala yasurruhu madal azmani siwa halaakihi bila tawaani. Allahu akbar. Dara du la kontaan la lu dul nga dégg ñu ne waa Tuubaa ndox ma taana fa, wala am nañ lu leen metti, wala lu naqari yoonu murid moo leen di béglu, waaye wallahi di ngeen dee. Darajati temps lu Sëñ Tuubaa nee na sama daraja ca kaw la jëm, wala sa tan xafin du wàcc mukk. Wa man naxaa minal waraa xaf di xufit, ku woote bëgg a wàcc sama daraja, yow sa darajaay wàcc. Del xool tuuti, ay gone yu ndaw dinañ ñëw di la tucc tuccee, ni ko xale yi waxee. Ahazana law min al xasudi wa kulli mubghidin wasil juhudi. Sëñ Tuubaa neen Yàlla nañu Yàlla musal ci koy iñaan, ab koo xam ne nii day bañ te Yàlla taxut, ak zil juhudi, ñi nga xam ne dañ cim weddikatu Yàlla yu mag yi. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Malik moo jàngal Shafii, Shafii moo jàngal Ahmad. Ahmad moomu nga xam te ni ñoom wahabis yi nee nañ mooy seenum ngir. Ibnu Rajab mi nga xam te ni mooy cheikhul mazhab, nga xam ne alxanbali, Ibnu Rajab alxanbali mooy taalif téeréem boobu, Jaamiul Ulum wal Xikam, moo ko taalif. Ibnu Rajab alxanbali moomu nee na bidaa ñaari xaaj la, bu ñaaw ak bu rafet. Kon yow wahabist bi wax ne ab xanbali nga, kon da nga koo wax ci sa làmmiñ, waaye doonoo ab xanbali, parce que boo ko doonoon sëriñu mazhab ma lam wax moom ngay topp. Kon lu des kon léegi li des mooy kuréel gi kat Am nañu mbooloo mu bari. Sëriñ bi kat liggéeyal na Yàlla ba Yàlla gërëm ko, boole ko mbooloo mi ba ñëpp topp ko, ba nit ñi jinne yi topp ko. Man kat damaa bëgg am loolu, kon xaaral ma jéem a fexe ba contesté sëñ bi ngir ma am loolu. Xaaral ma jéem a man tamit sos sama tariixa boo xam te ni dama koy tudde sunna, waaye tariixa lay doon. Léegi dañ cee boole di toog ci kaw gaa yi, toog ci suuf, dañ koy def léegi. Kon day mel ni kon mbir mi day delluwaat rek ci bànneexu bakkan, waaye delluwaatut ci njàngalem lislaam ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al imaamul Ghazali rahimahullah mooy Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad al Ghazali, Abu Hamid, xujjatul islam, dafaatu 605 ci gàddaay gi. Nee na képp ku bëgg a wax ne bidaa amul bu rafet ak bu ñaaw, déggoo sharia. Mooy saaxibul Ihya ak al Mustasfa. Nee na képp ku bëgg a wax ni bidaa amul bu ñaaw ak bu rafet, déggoo sharia islamiya. Maam Shafi loolu la wax. Kon ñu dem ci iskalaat yi, am subuhaat yi nga xam te ni lënt lënt yi nga xam moom la ñuy mbaale gaa yi, xam te ni moom la ñuy indi ngir mbaal ci gaa yi. Lënt lënt bu ñu ko waxee mooy loo xam te day mel ni ab tettal ci lislaam, fekk doonu ko. Ndax ñu bari ci ñun ñuñ tarixa yi dañuy mokkal alxuraan, jàng xam-xam, waaye Yàlla day defal tawfiiqub ixlaas, dañuy am ixlaas. Wala nuzakki ala Allahi ahadan. Nga gis koo xam day jàng alxuraan ay ati at, waaye la ko itteel dëgg rek mooy muy wàcce kaamil bi rek ngir topp ndigal suñu borom, ngir topp diine ji. Gis ko mokkal alxuraan lu baree baree bari te sax xamu ci ab baat lu muy firi. Loolu mu'jiza la, ci mu'jiza la bokk, ci maam miracle alxuraan la bokk. Koo xam ne mën na koo tari ba ci juumee mu gàggante la te xamu ci ab baat. Yow na nga dem jàng ñaari aaya, ñëw ci kooku ni ko aaya bi nga mokkaloon lii lay firi.
Nag ñëwee di défendre ay suuf yi, seen mag ñi ñëpp ay suuf yi lañu woon, te yoonu tasawuf dafa wuuteeg li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu fi bàyyi mooy ñaari mbir, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Te suufi yanke yi ñoom dañoo weddi téere Yàlla bi, weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw indi lii di tasawuf. Ndax tasawuf bokkul ak lislaam. Tasawuf mooy lépp loo xamante ni lu xaraam, lu bon, loo xamante ni da ngeen ko bëgg a daganal pour bëgg ko dugal ci lislaam. Lu mel ni lan? Di sujootal nit, di jébbalu ci nit, naka noonu tem di waat ci nit, naka noonu tem bokk na li mel ni waxdatul wujud, di wane ne lépp Yàlla la. Loolu moom mooy tasawuf. Wala di woote woo ak yonent. Te yii ma wax ni yëpp mi ngi fii ci Sénégal, ak ay bidaa mi ngi fii ci Sénégal. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay ñëwee di wax xadis pour naan day défendre ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo opposé ak li mu indi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nii di jaar, ñoo ko déggandoo. Koo koy boroom xel mu ndaw mi, boroom xel mu ndaw mi. Maanaam booy wër koo xam ni nii amul dara ci xam-xam, ku xamul dara ba pare gàtt xel lool, jàppal waa ji. Moom ay toj rek, ay toj toj rek lay wax, ay musiba ñaaw lay képp lay wax, ay musiba rek lay wax. Ñoo ko déggandoo, gis ngeen la mu wax, mu ni sufiyanke daal moom doy na waar. Kon ñoo ko déggandoo comme ni mu ko waxee. Léegi dañuy dem ci Ibnu Taymiya, mu wax ñu gis na ci sufiyanke yi fan la leen classé. Buñ ca paree jàll ci sufiyanke yi ñooy ñan, jàll ci sufiyanke yi ñooy ñan. Bu ñu demee Majmuul Fatawa, volume 11, page 340, page 340, wala boog page 18, volume 11 page 18, volume 11 page 18, ba nga xamee ni su Ibnu Taymiya day wax gis ci sufiyanke yi, di leen mel, di leen classé. Dafa wax ne wax sawaabu annahum mujtahidu fi taatillah kama jtahada gayruhum min ahli taatillah, wa fihim aw fa fihim as-saabiqu al-muqarrab bi xasabi ijtihaadihi, wa fihim al-muqtasidu alladi huwa min ahli al-yamin, wa fi kullin min as-sinfayni man qad yajtahidu fa yuxti, wa fihim man yuznib fa yatuubu aw laa yatuub, yatuubu aw laa yatuub. Mu ni li jub tey dëgg daal mooy ñu xam ne sufiyanke yi ay nit lañu woon ñoo xam ne dañ doon góorgóorlu ci topp Yàlla comme ni ñeneen ñu di ñoom doon góorgóorlu ci topp Yàlla. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo raw jege Yàlla ci kem seen ijtihaad, dëgg la, waaye am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo diggu doomu, bokk ci asxaabul yamin. Waaye ku nekk ci ñaari kuréel yi ba tey mën naa def ijtihaad daal di juum, waaye it mën naa def bàkkaar tuub wala mu bañ a tuub. Loolu la Ibnu Taymiya wax. Mu ni waat wa minal muntasibina ilayhim man huwa zalimun li nafsihi wa asin li rabbihi Sunan rabbihi. Boo jàllee foofu mu dem ba xamal la ne la am na ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne nii dañoo ëppal ba kilifa sufiyanke dañoo dañ ci ñoom. Lii gis nu Ibnu Taymiya la, gis nu Ibnu Taymiya la moo wax loolu ci sufiyanke yi. Boo bàyyee boobu dem ci al istiqaama, téeram boobu di al istiqaama, boo fa demee ba tey page 340 bi nga xamee ni day lim ahkaamu shar'iyya, di wax yoon yi ñuy jëlee xam-xam, dajee boole as sunnal mutawaatira. As sunnal mutawaatira, sunnal mutawaatira bii Ibnu Taymiya li mu wax mooy boroom xam-xamu umma bépp dañoo dëppoo ci ni dañ ciy jël xam-xam. Bi muy lim boroom xam-xamu umma bi nag, da cee boole sufiyanke yi, da cee boole sufiyanke yi, da cee boole sufiyanke yi. Moo tax mu ni wa hadihi aydan mimma ittafaqa ahlul ilmi ala ittibaiha min ahli alfiqhi walxadisi wa tasawufi wa aksari ahlil ilmi. Mu ni yoon bii dafa bokk ci li nga xam ni boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo, ci ñan? Fuqaaw yi, muhaddisuun yi ak ñan? Sufiyanke yi. Kon Ibnu Taymiya da leen cee classé boole leen. Kon mi ngi noonu. Léegi nag dañuy dem ci, dañ koy bàyyi dem ci ku ñuy wax Aboubacar Ibn Ishaq al Kalabazi ci téeram boobu tudd at tasawuf ala mazhabi ahli tasawuf. Doonoon koo xam ni ca mag ña la, ca mag ña, jege salaf lool, jege salaf lool. Bu ñu demee ci téere boobu ci page 27, mu ñuy xamal ñan ñooy sufiyanke yi ak tasawuf fan la jóge. Mu wax ni mimman nataqa, mu tuddee ko albaabu saani fi rijaali suufiya mimman nataqa bi ilmihim wa abbara an mawajidihim wa nashara maqamatihim wa wasafa axwaalahum qawlan wa amalan min alsaxaabati ridwanullahi alayhim Ali Ibnu Xuseyn Zeynul Abidin wa bnuhu Muhammad Ibnu Ali albaqir wa bnuhu Jaafar Ibnu Muhammad alsadiq radiallahu anhum, waaye baada aliyin wal xasani wal xusayni radiallahu anhum wa Uwaysul Qarani wal Haram Ibnu Hayyan wal Xasan Ibnu Abil Xasan al Basri, ba mu jeex, limaale ay taabiin lim ñu bare bare bare. Mu ni na nga xam ni sufiyanke yi ñooy ñan. Mu ni sufiyanke yi ma nga jóge ci Seydina Ali, Seydina Ali jaar ci Xasan ak Xuseyn, dikk ci, dikkaat ci kan? Xuseyn Ibnu Ali Ibnu Xuseyn Ibnu Ali Ibnu Xuseyn Zeynul Abidin, jóge fa dikk ci doomam jooju di Muhammadul Baqir ak doomam ja nga xam ni mooy Muhammad Sadiq, Jaafaru Sadiq, Jaafaru Sadiq, dikkaat ba ci taabi'un yi, jaar ci Uwaysul Qarni, Xasanul Basri. Foofu la topp di lim, di lim, di lim, di lim sang ya. Kon tasawuf foofu la jóge, foofu mooy fa nga xam ne fa la jóge. Gaa ñu baax ñi ñoom ñooy sufiyanke yi. Kon ñi daawuñ daganal lu bon, daawuñ woote waxdatul wujud nag. Moo tax boo demaatee ci téere bi ba tey ci at tasawuf ala mazhabi ahli tasawuf bu Kalabazi mi, ca baabul xaamis ba muy leeral seen pas-pas ñoom sufiyanke yi, lan la wax? Al baabul xaamis moo tax mu ne sharxu qawlihum fi tawxid, seen pas-pas ci tawxid. Mu ne daan ijtamaat suufiya ala anna Allaha waxidun ahadun fardun samadun qadimun aalimun qadirun xayyun sami basir aziz jalil kabir. Dañuy yam foofu ci melo yooyu. Yàlla kenn la, kenn du ko bokkaaleeg dara, lépp melo yi ci lañ jàll, ci la jàll, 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 jàll ba dikk ba wax ni bokk na ci li nga xam ni sufiyanke yi ba tey dañu koy gëm ci sunu boroom. Mooy lan? Mooy bokk na ci ba tey mu ni la yajri alayhi shay'un min simaati almaxluqat addalla ala xadasihim, lam yazal saabiqan mutaqaddiman lil muxdasat, mawjudan qabla kulli shay, qadiman la qadima gayr wuli naa waxtatu wujud. Kon kii buñ ko téyewul ay toj-toj yi dana rëy, toj-toj yi dana rëy. Waaw, waaye loolu daal mooy li nga xam ne moom la ab sëriñam, seenub sëriñam, al Abu ruuxi, al Abu ruuxi al muqaddas li salafiya lil wahabiya, mooy Ibnu Taymiya, loolu la wax ci sufiyanke, foofu la leen classé. Am na leen lu waxaat lu gën a yu gën a riche, gën a kawe ci sufiyanke yi. Xam naa ni dañuy indi beneen vidéo ngir bañ a guddal. Jërë ngeen jëf, koo koy borom xel mu ndaw mi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.